Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ci àjjuma ji, di leen baal wax tey ja baal ñëpp wax. Ñi nga xam ne tey jii la ñu war, ñu leen ñaanal korite ak jàmm. Ñi fas yéene war yi suba ak jàmm, ñu leen di ñaanal également ñu yegg ci jàmm ak salaam, woor yi ci jàmm. Seen émission xalaas, waxtu yu jot na fii ci rajo Futurs Médias, ma ci ànd ak Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp, di wax ni Sénégal démocratie yàgg na fi. Di sant Yàlla bu baax, di baalu ñëpp àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla Yàlla nangu ñu suñu koor, ñu may ñu gudd fan, may ñu wér, may ñëpp jàmm. Waaw, fi ñu toog nii, ki ma jàkkaarlool daa woor, man tey laa wori. Waaw, donc xam nga démocratie moom mënut a weesu loolu.
Waaw déet, xam nga benn bi sopp sax mooy diine moom, ku ci defal sa bopp nga ciy defal. Donc kenn ku nekk moom liberté.
Sa saak ngay duy.
Waa, jeex na.
Waaw, mi ngi noonu nag Ndiaye.
Jeex na, noonu la, noonu la, ma ne ko noonu la. En tout cas ñi nga xamante ne ji daal ñi ngi ci koor gi, ñu ñaanal leen ñu war ji suba jàmm ak salaam. Ñi war tey ji également, ñi ngi leen di ñaanal koor yi te jàmm ak salaam.
Amiin Ndiaye.
Nuyu partenaire yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, di leen wax déwénati, di leen jaajëfal, muy waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Frotté vite fait bokk ci gamme bi nga xam ne moom la établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi, di gàmmu vite fait bi, gamme bu yaatu bi te am solo. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Teria, le thé du bonheur, di warga pur, warga de qualité, warga bu neex bi, warga bu wóor bi, warga bu neex a suukar bi, woyof, baax ci digestion, baax ci doomu aadama. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Ñoom seen numéro téléphone di 77 819 52 74, 77 510 04 76. Ñu gërëm beneen partenaire boo xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci xalaas, moo di Infinix, téléphone bu doy waar, bu baax, bu rafet bi nga xamante ne ji Smart 7 la, série la. Am na Infinix Smart 7 Plus, am na Infinix Smart 7 HD. Batterie bu dëgër, mémoire bu yàgg, 6000 milliampères, du ay caaxaan ci batterie. Moo ko yore di wuyoo ko woote. Téléphone bi mën naa ànd ak yow 4 jours yoo xam ne doo soxla di ko charger, mais également dafay am mémoire bu am solo jusqu'à 7 giga de RAM. Octa-core mooy téléphone bu am kon 8 cœurs. Boo jëndee téléphone Infinix Smart 7 ci série bi, moo xam 7 plus bi la wala HD bi, am nga 4,5 giga de connexion ak 300 minutes d'appel yoo xamante ne ji dañ la koy offrir, lépp ci cadeau yi la. Ku ci bëgg ci téléphone Infinix yi, mën ngaa woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen gërëm ñoom waa Infinix, di gërëm waa Teria, di gërëm également établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, di gërëm Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous, ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, ni ñu gunge. Ñu ànd ak auditeurs yi ginnaaw ñoom it bu ñu leen santaatee, gërëm leen, di wéy di rafetlu ni ñuy àndee ak rajo Futurs Médias. Ñu soobu ci xalaas yi, paas.
Di la gërëm yow it Ndiaye.
Ah, jërëjëf.
Di la baalu àq yow it nag de. Waaw, parce que xam nga nag Ndiaye, genre fi kii xew-xew yi bu egsee, dañuy jéggalu wante.
Dëgg la.
Parce que nag xam nga àq tamit dafa am. C'est vrai que ñi ngi xëy, ñi ngi toppatoo wante, ñi ngi séq jàmm et tout. Mais yenn saa yi ci wàllum liggéey bi di nga ci heurté nit ki te du loo ko xam. Heure bu ma neex dama lay woo, heure bu ma neex damay woo keneen ak keneen, lépp ci wàllum liggéey bi. Mais tamit loolu tamit àq la. Mën na ciy jégalu bu baax a baax, di la ñaan Yàlla tamit muy yàgg la fee saxal.
Amiin.
Waaw, nga ñuy teg ci yoon.
Amiin.
Di baalu ñëpp àq encore une fois. Wax dafa metti Ndiaye.
Xamoo si dara.
Wax nattu la. Xam nga wax, ñenn ñi dañ ko jàppee privilège, mais wax nattu la. Fi ñu toog di wax nii, am na ku lay déglu koo xamante ni li ñuy wax moo ñu ko gën a xam fuuf.
Am na genn góor gu baax gu sant Jeng gu nekk Ngaabu. Ay bañ wax tur bi ndax xam ñoo xam ne bëgguñu ñu leen tudd ci rajo. Jeng la sant, ku baax la, mi ngi Ngaabu. Nee na ma boo nee dama ne ñu ne en rek raw nga ak buum, maanaam defar nga ak buum. Loo ca yeew nag fi mu ne ci yow la def.
Ci yow lay defar.
Mën nga caa yeew sa bopp, mën nga cee yeew. Moo tax moom dañuy ñaan Yàlla ñuy dimbale ba li ñuy wax di tege ci yoon.
Amiin.
Képp koo xamante ne ji tooñ na la ci biir yi wax, ñu di la jéggalu. Man moom toppee ma kenn dara.
Waaw, Yàlla bu ñu kenn toppee dara tamit.
Ki fi heure bi waroon a fekk nag mu war a baalu ñëpp àq nag.
Kan, Aba?
Waaw.
Est-ce que doo ko
Kooku mu amel nañu àq carrément. Aba moom amel nañu àq carrément.
Est-ce que doo ko
Aliou Ba miit amel naa ko àq nag.
Waaw, non, àq moom.
Aliou Ba moom gis nga li gën a àq baa ngi tàmbalee ci xëy di monter revue de presse.
Waaw, surtout sa revue de presse yow.
Waaw, nañ dem.
Am na noo Am na noo koy defee.
Léegi nga tooñaan ma.
Démb Mohamed.
Waaw.
Am na benn xalaat bu fi jàll. Ko xam naa ne semaine prochaine naa ci ñëw. Mooy li xale bu jigéen doon wax noonu ci seen wàllum sëy yeeg yooyu.
Ci ñi leen seen jëkkër yi ñàkk a considéré ci seen biir néegu sëy yi.
Waaw, ndeysaan, ba tax ñu dem di kii.
Waaw, amuñu satisfaction et tout. Xam nga nag Ndiaye, c'est vrai que bon, du loo xamante ne dañ naan lu baax la wala dañ naan kenn ku nekk ci sëy boo amul nangam defal defe dama defe nangam. Loolu moom diggaluñ ko kenn kenn kenn. C'est-à-dire loolu xel mu sell nanguwu ko. Diina nanguwu ko. Ngor nanguwu ko. Waaye tamit ngal la waay, góor ñi nañuy bàyyi xel seen soxna yi. Góor boo nekkee sa borom sa soxna, bu fekkee ne da ngaa feebar wala da ngaa tële, mënuloo faju, nanguwuloo faju, bàyyi ko mu dem, yeewi ko mu dem.
Non, ci kaw mu bëgg a dem.
Waaw Ndiaye.
Xam nga am na jigéen ñoo xam ne bu la Yàlla boole ak ñoom, lu la dal dañuy préférer toog àndandoo ko ak yow ba keroog Yàlla def li gën.
Am na ñu koy nangoo muñ.
Waaw.
Mais am na ci ñoo xamante ni mënuñu koo muñ, rus nañ koo wax. Boo génnee damaa tas la moo tax nga tas sama borom kër nangam ak nangam, dafa yëgatul boppam ak amatuma satisfaction na yooyu dañ koy rus a wax. Ñoo ngi bëgg a dee, ah, jigéen ñaa ngi bëgg a dee. Nañu libéré ñi ñu tënk, nañ leen libéré. Bu fekkee mënuñu leen toppatoo, nañ leen libéré.
Yewwi Askan Wi.
Nañu Yewwi Askan Wi. Ah vraiment, après ci yi la ñuy mujjee te xam nga tamit du ñëpp ñoo mën a wax ci rajo.
Waaw.
Mais souvent nit ñi dañ lay woo di la wax yoo xamante ne saa yi da nga naan mais li amul Sénégal. Dañ ko xam ne leer na ko ne moom mii.
Te xam nga lu gën a doy waar paas, jamono ji toll na foo xam ne nit ki day Abdou Thiam nag lii ngay def nii fi ne loo ci dolli tooñ. Waaw, foofu rek laay yem, li ngay def nii loo ci dolli tooñ, Abdou Thiam.
Day dégg.
Yaakaaroon naa ne ku am warama nga, mais yaa ngi dégg.
Waaw.
Nit ñi toll nañ foo xam ni paas, xam nga luy yokk problème. Mooy da ngay am problème doo ko gis koo ko wax.
Waaw.
Bu njëkk ba daan nga am confident. Koo xamante ne ji tey lu la metti mën ngaa dem wax ko ko. Kooku dala koy dencal yóbbu ànd ak secret bi ba dugg biir bàmmeel. Mais léegi da ngay am problème, seet ki nga wóolu dem wax ko ko, mu yokku ca dem wax ko keneen.
Topp kaa la lay yóbbu.
Déedéet, génn naa topp kaa.
Kaay ma dee la, dala koy dee nii lu kenn dul sikki sàkka.
Léegi nag moo tax nit ñi ci rajo yi lañ mën di dem pour di mën a giifal seen xol.
C'est ça.
Moo tax du may bëgg nit bu ñëwee ci rajo, problème bu mu am ak lu mu compliqué compliqué, ñu koy juger. Nañ ko wutal solution, xelal ko. Mais moo def dafa bon, dafa baax, dafa ki gën ci ñun, ki baax ci ñun, Yàlla mi ñu sàkk rek ko xam. Ñu dem ci ñu xalaat.
Ñun ñuy jugé jigéen ñi leen naqar yëpp ñu ñoo ko teg. Lépp ñoo ko teg. Bu fekkee ne démarré too sa moteur baaxatul, da nga koy yóbbu feeraay. Dem agression en direct Kër Massar. Insécurité encore une fois Ndiaye. Insécurité.
Ah mais déet paas, xam nga agression yi moo xëy na waa Kër Massar nga dégg, mais gis nga bu ñuy jubee fête.
Waaw.
Korité, Tabaski, mag, maanaam fête boo xamante ne jii dafay bari engouement bu ci am. Dafay mel ne ci la agression yi di gën a bare.
Mais nag bii dafa am benn lieu boo xam te ñoom dañ faa dajaloo.
Ñoom agresseurs yi.
Waaw.
Xanaa loolu autorités yi yëguñu ko, ay police ak gendarmerie ak yooyu.
Mais autorités yi yëg nañ ni suufu pont Sénégal 92 boo yëfee toog yëpp c'est des drogués, ku fa rom dañuy agressé.
Mais foofu gëj na am de.
Mais ba suba mi ngi am.
Gars yi raxas nañ ko dépasse.
Dañuy raxas dem ñu ñëwaat.
Ah, foofu gëj na am dépasse.
Njaay, booy dañuy dem ñëwaat. Te am na feneen fu gën a garaaw nag foo xam te ne nañ ko wax léegi léegi Mohamed. Dama ko fàtte woon démb. Xam nga waagu ñaay?
Dama koy dégg rek.
Waagu ñaay mi ngi nekk juste boori marché HLM.
Dama koy dégg.
Rond point jardin waagu ñaay. Boo ko rombee tuuti am na benn jàkka bu fa nekk. Gis nga ci kanamu jàkka bi, juste ci entrée marché bi, ay lu mat ay 15 à 20 boy dañ fay toog. Drogué wu guddi ak bëccëg, 15 tux làqatuwuñu bëccëg guddi laa la wax nag de. Te bu loolu bu gis nga bis bu continuer, te yàgg na fa nag. Bis bu continuer ci violence lay mujjee.
Waagu ñaay.
Waagu ñaay.
Ci jardin public bi.
Boor ci kanamu jàkka ji, kanamu jàkka waagu ñaay bi dañuy toog. Ñu ci bëri fa la ñuy fanaan, fa la ñuy lal ay carton, fa la ñuy tëdd. Démb bëccëg romb naa ne fa booy yi di 15 di def ay affaire foofu.
Ci biir weeru koor yi.
Ci waaye démb jaay, démb jaay tamit, démb laa la wax, démb. Démb.
Sénégal a ngi noonu. Nga ne agression bi am Kër Massar nu mu xewee, nu mu demee?
Nañ déglu waa ji.
Aïcha.
Ñu dem.
Fii ci Kër Massar, ci pont bi en face Brioche Dorée bi, ci côté Ecobank bi, super yi taxaw foofu jëm buun, mais doomu aadama ñemetu faa dugg oto, amul guddi amul bëccëg. Léegi agresseurs yi nekk ci zone bépp fa la ñu dajaloo, ay xale yu ndaw di agressé bëccëgu ndara kàmb. Actuellement nii ñun ñi fi am garage sës fi dañoo xeex ba sonn, dañoo nangu ay téléphone jàmm fii ba léegi dañuy taxaw ci kaw tali bi toj ay butéel di dogaale oto yi. Insécurité totale la ñuy dund, même pas 150 mètres ak gendarmerie bi. Wax nañ leen ko chaque jour, ñu dem fa wax leen ko. Sincèrement nañ ñu dimbali, fii amatul sécurité, kenn ñemeetu la dox ba yenn heures yi.
Amoo sañ-sañ jël fi kalandoo, amoo sañ-sañ jël fi super. Gars yi sonn nañ, coow laa ngi dégg nii chaque instant ñu ngi këf greffage jàmbur, chaque instant ñu ngi këf téléphone jàmbur, ah te amuñu pexe. Moo tax ma naa la woo wax la ko, boo ñu ko mënee jàllaleel ba kilifa yi ci kaw jot ci nga dimbaluñ ci, parce que yàq nañ ko, def nañ ko garage super, amul problème, garage clando baa ngi ci wet bi, amul problème. Mais buñ ci boolee nag ay agresseur, mais metti na. Amul kenn kenn, amul góor amul jigéen bu fi ñemee taxaw di jël oto, dañuy agressé par force jam la. Yaa ngi dégg coow loolu, te bu fi nit dee léegi nga commencé ku ne commencé wax, te nag nit warul seetaan am sa alal liggéey ko mu lew la nga war a ñibbi sa kër ñu lay dogaale di ko nangu te doo ci teg sa bakkan. Sonn nañ trop. Actuellement nii ma lay woo ni ñu ngi foofu, amul kenn ku ñemee romb, amul góor amul jigéen, ay xale yu ndaw, te fii mooy seen fréquentation, fii la ñuy toog guddeeg bëccëg suba ak ngoon ci arrêt super yi ma lay wax nii en face Brioche Dorée bi dend Ecobank bi.
I've had this itch for a long time. I've been wanting to make a radio app where you can browse different radio stations and just listen to whatever genre of music you want at the time.
Kenn nekkul ci sécurité, amul bëccëg amul guddi. Léegi laay wax ak femme bi, moom day jaay mais ñemeetu la jëndi bagage fajar. Wallaay seen bakkan ak ci xot, amul kenn ku fi ñemee dox. Te jeunes yi koñ bi koo ci wax ñoom ñemewuñ génn xeex fee kenn parce que koo fi gaañ yaa am problème.
I've been thinking about it for a couple of months now, well, longer than one or genre.
Man dem naa gendarmerie wax naa ko commandant bi, amul instant bu ma mën jóge fii dem def dox ci loolu, mais munoo ci da actuellement nii ma lay wax amul kenn ku ñemee jaar fi.
You can pick radio station, play it, but most of them are pretty finicky to set up and I didn't want to go through all of that. This project, I used two different NPM modules.
Les enfants
One project, I used two different NPM modules.
dégg nga de.
Waaw, jamono ji waa ji di waxee agression bu am ca Kër Massar,
One is the React H5 audio player for implementing a custom
Waaw,
yaa ngi jot ay retour yu lay xamal ne pont de l'émergence mu di pont Sénégal 92
audio player. The other one is the Radio Browser API, which is
démb
ba léegi gaa yaa ngi fay agressé.
just a component that implements a radio
démb am na ku ñu agressé démb.
Waagu ñaay tamit duñ la ci
Waagu ñaay kii ne na ma les enfants à waagu ñaay ça date de longtemps.
browser API. There are different radio APIs, but most of them are pretty finicky to set up, and I didn't want to go through all of that on my own, so I just
Te ay xale lañu njaay, 15 ans, 10 ans, 20 ans la ñu am.
Comme ñun suñu warugar mooy dénoncer, wax nañ ko.
installed a component to do it for me. So
Xëy
Da ngay boo fa
I am
na gaa yi
jaaroon léegi léegi fekk la fa léegi nii mooy nekk juste ci côté arrêt car bi nekk benn tali.
starting with a new React project. I've removed pretty much all of the unnecessary things and I've left only the app component, the app CSS or the SCSS file.
Arrêt car bi nga wàcc benn tali pour dugg marché HLM. Jàkka ji ngay romb dugg marché HLM. Ci kanam bu jàkka ji la ñuy toog. Yenn saa ñu dugg ci biir jardin bi nag temps yi dañ ko defaraat génnee fa boy yi fa nekk affaire yi noonu.
If you want to do this with Sass as well, you will need to install the Node
Mais c'est catastrophique
Non,
Sass module.
njaay li ma lay wax nii.
It's really not necessary.
lool kay paas lu ñu war a lijjanti la.
Ah baax na.
Carte xaalis
There's not going to be a lot of complicated CSS.
Moom nee na dafa bëgg ko dimbali ñaar ko mu bàyyi carte xaalis.
And they've also added an image here called Radio
day carte.
Dafa carte xaalis ba nirootul nit.
JPEG, which is just going to be a placeholder image for our radio images if our API doesn't get one for us.
Dafa nekk xale daan babi. Carte xaalis babi. Màgg babi amatul. Wala carte xaalis babi xëy na bàyyi na ko. Léegi mu dugg ci wàllum carte yu bees yi.
So in general, the component that we are going to use for fetching the radio
Lu mu liggéey carte ko.
Di perte.
stations gives you a couple of different things.
Carte na ba takk jabar. Léegi nag carte na ba mënut a jabar.
One is the name of the radio station, one is their logo, and
Loolu de erreur la.
Xam nga carte ba takk jabar.
of course the resolved audio file or audio stream.
Kon ne carte ba mënut a yor sa jabar.
Sometimes they don't have a
Ana moom waaji
Moo ngi nii di wax.
logo or the logo can be fetched, so in that case we are going
déglu ko.
Ci carte xaalis rek man laa tàmm nag.
to use this as a fallback.
Takk naa soxna, mun ma bàyyi, màgg na, mun ma bàyyi.
And without further ado, state and use effect because we are so
Depuis 2002 laa commencé parce que jamono noonu ba bi dafa amoon sama koñ quoi. Foofu laa tàmmee loolu mu dem benn virus man si xaj yi laay joué di perte sama xaalis chaque jour.
this is going to have the class name of radio.
Te su ma demee sax damay xam ne damay perte, mais su ma fa demee rek damay mel ni plaisir bu may am foofu quoi. Ma xam ne lii nag dootul neen quoi. Kon genre chronique la quoi, accro la quoi. Mais ñaan Yàlla nag lu ma jàppale pour ma bàyyi. Ñii dañuy wax problème tux, ñii dañuy wax problème naan. Man nag awma problème yooyu yëpp parce que ma tux ma naan, du ma dugg si yenn cadre yëpp. Mooy sama problème ay carte xaalis. Damay liggéey, su ma ko amee ma dem, gars yi gañee ma, ma ñëw toogaat. Magum jëm soxna am kii, xam naa tamit conséquences yi lu may frappé pour ma dugg foofu, man xaw ma ko.
Liggéey moo ma ko def, wante kay man kay suma fayee ko lu ma si jaaxal moom, balaa muy egg kër ga moom dinaa jaar foofu. Damay waat sax su ma fayee ko tey kay su ma amee nii bilaa dum fa jaar, mais il suffit rek ma romb foofu rek wala ma wàcc kër ga rek, balaa may nekk kay foofu ma dem foofu. Su ma joué moom duma damay nekk tant que jeexlu ma kay duma nekk ni. Waaw, mu jaaxal ma trop. Dafa doon loo xam ne virus la daal, mënuma ko bàyyi daal, te su ma sañoon daal ma jëm ko bàyyi daal. Dama ko tàmm daal, tàmm bu bon. Leer na ma moom fu may dem du ma si gagné dara, leer na ma lu ma demee du ma gagné de, xam naa ko de, mais plaisir bi moo ma si sonal. Mais sax da ngay gis nit boo xam ne day def lu bon wala muy naan muy kii, nga ne ko waa kii dafa ñaax foo fula, ndax mën na bàyyi bu ko neex, fekk yow dafa am loo xam ne moo koy ëpp doole, loo xam ne yow doo xam. Man nag loolu moom moo ma jaaxal, te amoon naa ko daal, nekk na lu bon. Léegi nag man moom wax dëgg Yàlla sonn naa quoi, boo demee ba sonn munoo sutura sa bopp, jàngoro nga koy wax mu jeex. Après Yàlla bu defee am ñu la jàppale, ñu jàppale la, affaire bi dañ, parce que li mënutuma ko dëkk moom quoi. Dama bëgg loo xam ne au moins day génn sama biir xel daal, dama koy fàtte, loo xam ne du mos a ñëw sama biir xel, mais li daf ma sono trop, plaisir bu bon la, tàmm naa ko tàmm boo xam ne man il faut ma wax si quoi.
Xalaat. Tam na loo xamante ni de.
Nañ ko dimbale ñaanal ko.
Jaay.
Moo tax ku yor doom ci sa kër muy commencé di jouer ay Jouer bi gañ bi perte ay pari yu mel noonu. Danga koy teel a génnee cim xelam.
Mais lu ma mënoon a ngi noonu nag.
Lañ ci?
Babi.
Babi.
Babi. Non. Ndiaye babi duma ko mënoon.
Xam naa moo tax mënoo football.
Corniche. Corniche.
Waaw.
Ndiaye dëgg-dëggal. Dëgg-dëggal xam ñu temps yi nekkee Amadou Koli Diop am na benn paa bu tijjoon benn babi paa boobu tamit paa boobu tamit ah yàlla baax.
La léegi waagu ñaay également.
Waaw.
Askan waa ngi aalu.
Message yaa ngi taw comme pas possible.
Population bi ñu ngi wax nee nañu booy yooyu nga wax ni foofu la ñu nekk.
Waaw.
Yàgg nañ fa te dañoo bëgg ñu dimbali leen fa jëlee leen fa. Mais laaj bi mooy booy yi mu fu ñu dëkk xanaa dëkkuñu waagu ñaay.
Xoolal xoolal bon am na ku ma yónnee benn message sax nee na moom mi ngi juddoo secteur boobu noonu fa la màggee mais booy daa am ñu leen di protéger foofu bu ñu leen yóbboo police ñoom ñoo dem di ñaan intervention pour ñu libérer leen ay xale yu ndaw lañu quinze ak yamba rek lañ koy def.
Waaw léegi nañ ci jóg bala muy ëppi loxo. Avant allo présidence.
Lu mel ni la lu leer laa lay wax de.
Kii moom dafa am beneen problème.
Moom nen day xeeñ.
Maanaam dafa am xet.
Waaw.
Lu muy xeeñ.
Ne début bi danaan xeeñ. Mu yaakaar ni xëy na ci gémmiñ bi ak yooyu noonu wala biir beeg yooyu. Comme daan waxal daan daw mu dem defi rajo gisul dara. Mais mujj gi nag moom léegi lépp may xeeñ.
Moom jëmi boppam moo am xet.
Waaw jëmmi boppam nee na waaw.
Te moom dem na ba rendre ci compte. Xam nga nit dina am xet mais pour mu xam ne moom am na xet.
Dañ ko koy wax.
Waaw day du yomb mais boo demee ba xam ne yow am nga xet.
Waaw.
Ça veut dire que nag dépassé na moom.
Léegi nag yaa un problème. Problème mooy neen dafa dem ci benn seetkat kooku ne ko dañ laa liggéey def ko ci médd.
Médd.
Waaw. Loolu tax na bàyyi na liggéey jàngatul nekkatul ak kenn.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Bon du ma ne heureusement de waaye xëy na moo xaw a ñooy ëpp kiiwu pour mën a gérer.
Lu nekk dugg na ci Njaay. Waaw. Mais est-ce que xaar ba off ma am moo la wax. Waaw.
Moom lu mu bëgg moom.
Ku ko dimbali fekkee mën nañ ko defal ay ñaan bu fekkee effectivement liggéey la ñu mën ko ko dindil.
Moom famille bi mu bokk amul kenn ku ci am xeet ku mel nii du.
Moom kese famille dañ koo taxaw ba mënatuñu. Ba mënatuñu ñu conseillé ko nag ne ko demal xëy na demal xalaas ñu jëm lu wutal ndimbal. Sonn na de.
Xam nga lu tax Afrique am fi xet metti?
Waaw.
Mooy dafa xat continent bee xat. Kër yi xat nañu, bureau yi xat nañu, oto yi xat nañu,
Xol yi
xol yi xat nañu. Léegi yow bu fekkee da nga am xet pour nga gêné wu day yomb.
day yomb.
Xam nga bu doon dëkk tubaab bi sax dañuy gis tubaab boo xam ne ci àll ba lay dem def fa këram dëkk fa bu xañ naan cabane abandonnée wala des choses comme ça. Mais fii Sénégal ñëpp a bëgg a bokk fuñ dëkk. Te beneen bi stop mooy dañoo mën a wax nag.
Dañuy nettali.
Dañoo mën a wax. Sénégal ngay dégg ku naan la sa gémmiñ xasaw na sa doomu ndey la koy wax.
Nañ ko bàyyi. Loolay soxor nag.
Sa doomu ndey moom bu maandoo ndax sa yoon dana nekk ci sa gémmiñ.
Ay xaw ma ko naan la ay sangul sa taar la bëgg. Njaay man réew mi Njaay man dinaa dem seeti sama buur Mohamed V mu daggal ma pàkk foofu booru tantan dellu ñu déglu.
Léegi ñu déglu ko.
Feebar bi daal yàgg na quoi, am na sama 8 ans presque. Au début nag daraan génn sama gémmiñ gi, dama na hôpital, ñu rajo ko, rajo biir bi ak bakkan bi, mais gisuñu woon dara. Doon naa ko faj tamit ci wàllum sëriñ, mais voilà daal dañ laa liggéey def ko ci medd, loolu moo tax ngay xeeñ quoi. Mais du tax boobu léegi maa ngi faju, mais daal day gën a yokk nag, ak fi mu toll nii day gën a yokk toujours, day gën a di dégagé wu, di gën a génn si man. Léegi sama yaram bi yëpp lay génn, même su ma fu ma nekk fi mu toll nii, fi ma toog nii, kër yi ma wër yëpp xet bi dafay egg. Billaahi du doy doy waar la. Solo na ma trop nag, bëggoon naa nga dimbali ma si. Solo na ma trop trop trop. Dama daan jàng, mais moo yàq sama njàng, parce que waaw damay rus dem école, waaw damay rus dem école, xam nga rek nit ñi mooy loolu. Demoon naa ba jàll entrée en sixième, mais si année boobu si la bàyyi jàng quoi. Boobu léegi nag maa ngi koy faj, mais mooy loolu daal. Mu bëggoon daal nga dimbali ma si. Waaw, koo xam daal dina ma si mën a dimbali te yàlla tax. Wax dëgg yàlla faju naa ba sonn. Samay mbokk tamit xam nga dem nañ ba xaaj, donte na commencement bi danañ ci jàpp, mais xam nga rek dem nañ ba xaaj, parce que voilà ñoom sax jàpp nañu fi mu toll nii du nekkatu luy wér, mais man gëm naa ni bu ma sabaloo yàlla mën na ma dimbali. Voilà, toll naa ci sa jabar, voilà, war a liggéey, mais lépp mun ma ci dara dara dara, parce que voilà affaire dama sonal trop. Mais nag xaw na ma réew daal, ni ma ko mën a waxee. Xam na ba xam daa mos a tooñ nit, xëy na mu def ma ko wala mel noonu.
Xalaat mi ngi noonu de Mohamed.
Mais yaakaar naa nag am na ñu ko ci bu fekkee luñ def la. Am na ñu ko ci mën a dimbale.
Waaw, nañ ñu ci dimbali ñu contacté ñu.
Xanaa xamoo paas léeg-léeg nga gis koo xamante ne dafay am xeetu yaram du caagi naka dafa xayadi wala dafa sàggane boppam.
Luñ ko def la. Di gis koo xamante ni dafay am xeetu gémmiñ, ñu yaakaar ne way dafay borosu, day def lu nekk wala day soccu. Du maanaam du salte gu mu salte mooy mel noonu. Am na xam nag moom. Dama benn gastro kii waxoon, entéro gastro su ma juumul, ci biir lay jógee.
Di nga koy géex.
Waaw, donc nga koy géex boo loolu tamit loolu day am. Kii moom nee na même cas bi la am également. Xam nga tamit bi lay paas. Li jàmm war a sante yàlla dafa bari. Léeg-léeg yàlla teg la feebar boo xamante ne ji pour yow fii la sa àdduna di yem. Léeg-léeg yàlla jël benn feebar teg ko nit. Kooku day yaakaar ne àddunaam fii la yem. Mais gis nga bu tourné Ba gis keneen.
ba gis keneen.
Nga xam ne nit ki li mu war a sant yàlla dafa
bari na, Njaay, bari na.
Buñ la jaayee daal yu xat, nga di ko xuloo ba sa xol tàng ja. Boo geesoo yam ci ku munta soli daal. Te yàlla bi ko sàkk sàkk la. Ci lay war a delloo suñu xel ci yu bëri.
Sant yàlla bu baax a baax, Njaay. En tout cas bu ci amee koo xam ne daal mën na ko taxaw bu fekkee lu ñu ko def la.
Waaw, muy kii, muy carte kat bi également.
Muy carte kat bi, waaw. Nañ ñu contacter ci
Parce que carte kat bi waxu la ne la dépense su këram.
Non, loolu keneen la. Moom dépense këram 125 000 kattan na ko xaalis mois bii nii.
Nañ leen dimbale.
Waaw, loolu daal Njaay, nañ ci taxaw. Léegi dañuy dem ah.
Ba déwén ak jàmm, incha allah.
Non, encore leen férié la.
Déedéet, maanaam ba kooru déwén ak jàmm ñu dajawaat ci koor. Waaw. Fii dañuy bàyyi waa rédaction bi ñëw tënkal ñu xibaar yi, dégg nga.
Acca.
Ba altine ak jàmm.
Incha allah.